Jërë ngeen jëf mbokki auditeurs yi, ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun di wéy ci programme rajo Xassida online Touba Monde bi. Ci xarala gi ngeen ànd ci ak Serigne Mamadou Mbaye Thiam. Ànd leen di bàyyi rek ak ci kanam ak ki nga xam ne moo di Serigne Ibrahima Ndiaye Khalil ci seen jotaay bi nga xam ne moo di Makaarimal Axlaaq. Ngeen di ko am ci seen rajo bi di Xassida online Touba Monde bi bis bu ne bu li ko dalee altine jàpp ba ajuma ci bu 8 waxtu jotee. Kon ñu bàyyi leen ak ki nga xam ne moo di Serigne Modou Mbaye Thiam ci xarala gi, mu wéy ak yéen ci seen jotaay bi nga xam ne moo di Makaarimal Axlaaq. Ngeen di ci ànd ak Serigne Ibrahima Ndiaye Khalil.
واجعل كبيرنا يهين للصغير.
Aousubillah, bismillah, inna waliyallah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi ni déglu ci Touba Monde bi, ci seen rajo Xassida online Touba Monde bi nekk fi ci Touba Italie, kàddu gi di bàyyi ko fi ci Touba Milano, ci studio Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Bachir. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar seen émission bi ñu tudde Makaarimal Axlaaq, di waxtaan yoo xam ne di leen koy tànnal, di leen ko indil bis bu ne li tàmbalee altine ba ajjuma bu 8 waxtu jotee ci ngoon. Ki leen koy taxawul di seen mbokkum taalib Ibrahima Ndiaye Khalil. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi xalifa général de Mouride, di ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, di beral cant ak ngërëm ki nekk ci wàllu xarala gi Serigne Modou Mbaye Thiam Baye Fall. Sun waxtaanu tey ñu am pas-pasa wéyal tontu laaj yi nga xam ne Serigne Mbacke Abdourahmane mi ngi koy amal, mu di laaj yi nga xam ne lenn ci mbokki taalibe yi ñu ngi koy yëkkati di ko jëmee ci Serigne Mbacke Abdourahmane. Soloy laaj ak tontu yi nga xam ne sëriñ bi mi ngi ko ci leeral, muy am njàngale di ay ubbee. Ñu gis na itam li ñu ëpp ci nun ràññee gi nga xam ne war naa am ci seeni doxalin ci fànn yépp rek, léeg-léeg am na ci ñoo xam ne mën naa bañ a mel nañ ko bëggee woon, waaye waxtu wu ne sunu dee sukkandiku ci sunu boroom xam-xam yi nga xam ne ñoom la sunu boroom teg ci sunu kanam, sunu boroom mën na noo dimbali ba lépp loo xam ne rek ittewoo nañ ko ci sunu diine ak sunu dund, incha allah mën nañ ko am nañ ko ittewoo. Ngir bañ a guddal, ñu indi tontu laaj yi nga xam ne sëriñ Mbàkke Abdourahmane amal na ko. Kon sëriñ bi, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk mi laaj nee na koo xam dafa demoon ak tuur ndox ba noppi, nee na léeg-léeg nag bu génnee am xëy na lu tuuti luy génn loo xam ne mën naa am sax du ko yëg. Mu laaj ba xam ndax loolu dañ ko jégal wala daa war a toog yàgg fa ba mu leer ko ne dara génn tut, wala bu defee li mu war def rek muy ratt awra ji fëgg ko niñ ko santaane rek mën naa jóg. Waaw, nit bu demee woon ak daal ba yëg ne li doon génn dog na, mu ratt awra ji fëgg ko ndànk, dañ koy daal bëgg mu raxasu. Bu dee koo xam nag day sikk sàkk léeg-léeg naan xëy na am na lu génn ginnaaw bi, dañuy bëgg bu noppee nag na tooyal tubayam. Su ko defee lu mu yëgati ginnaaw bi tey daal di jàpp ne ndox ma, ndax léeg-léeg jax-jaxe la ginnaaw foog ne mën naa am lu génn loo xam ne yëgu ko, loolu moom kenn lislaam du topp kenn dara. Dañuy topp nit ki mooy loo xam ne yëng nga muy génn, nga xam ne génn na, nga xam ne génn na, fekkee ci yeewu la. Kon koo xam ne day jàpp ne léeg-léeg mën naa am lu génn, bu defee li mu war a def ba laabu ba noppi na tooyal tubayam. Su ko defee lu mu yëgati day jàpp ne tubay ji tooy rek la, la ci si jégal nañ ko, wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dëkk boo xam ne daal nit ña fa nekk mën nañoo julli àjjuma, nee na waaye duñ fa julli àjjuma, muy laaj ba xam lu waral loolu. Waaw, ci mazhabu Malik day bépp dëkk boo xam ne mën nañoo dem ak seen bopp, lu ñu soxla mën nañ koo lijjanti, lu leen gaar mën nañoo jàppalante ba fànq ko, Dëkk bu mel noonu war nañ faa tabax jàkk, defar jàkka ju ñu jullee ajuma. Amul nag ab lim muy toll noonu. Su jumaa ji xasoon àgg nag, 12 nit ak ilimaan buñ fa dajee julli gi mën a wér. Waaye bu dee tabax jàkk na ngir tàmbali ajuma, na doon dëkk boo xam ne mën nañoo berew seen bopp. Kon bu fekkee dëkk boobu muy wax, fi ñu nekk ak dëkk bi am jumaa bi leen gën a jegeel, bu matee, bu yéesee 5 kilomètre, ñoom war nañoo dem di julli ci dëkk boobu. Bu ko matul nag te mat lim bi ñu wax, war nañoo defar jàkka juy julli ajuma. Jàkka juy julli ajuma nag bu mu yées li nit ñi dëkkee, loolu lañ ci sàrt ci mazhab bi. Maanaam bu fekkee nit ñi ay baraag lañ dëkkee sax, dañoo defar baraag mu nekk jumaa. Bu nekkee ñoom ñëpp ay néegi ñax lañ dëkkee sax, ñoo defar jàkka joo xam néegi ñax lay doon mu doon jumaa. Bu fekkee ay tabax lañ dëkkee nag, faaw jàkka ji dañ koy tabax moom itam. Kon daal bu mu yées li nit ñi dëkkee, su ko defee nag su boobaa ñu julli ajuma. Loolu mooy li war a am. Kon saa boo xamee daal dëkk la boo xam ne lañ bëgg lépp ñoo ngi koy lijjanti seen bopp, lu fa dikk it mën nañ koo àndandoo jàppale fanq ko, ñoom war nañoo te dem ñoo dëkk jumaa am boo xam ne seen diggante matul 5 kilomètre, kon war nañoo tabax jumaa di fa julli ajuma. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa na ci bato, waxtu julli jot te mënta xam xibla, ndax jumtuwaay bi mu koy xamee ci internet lay dox te foofa internet doxu fa, mu dàkk fenn rek jublu fa, ndax julleem dana baax? Ah, bu fekkee ne amul ci bato bi luy wane xibla, gisul kenn ku mu ko laaj, su boobaa fu mu jublu julli baax na. Jublu xibla day doon charte ci koo xam ne mën nga ko. Waaye koo xam ne dangaa ne ci barab boo xam ne xamoo fu xibla féete, gisoo kenn ko ko laajit, mel ni pexe moom def ba xam ko amut, dangay dàq genn wet rek julli, foo jublu baax na. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa goroon ab dëkk, nee na ginnaaw ba nag dëkk bu ñu natt ko ba def ko ay borno ba barab bu ci nekk am boroom, nee na nag am sëtam boo xam ne ay nit dañ fa nekk di bay, waaye te def bu dikkee nee na ku ko neexul rek mu nangu sa barab. Ñu laaj luy loolu, ndax li may def sañ na ko wala sañu ko? Waaw, bu fekkee moo ko moom de sañ na ko. Li ma tax lijjanti mooy ndax moo moom suuf sa, ndax maam moo ko goroon ak natt nañ ko ay borno séddale ko, loolu leerut. Bu fekkee daal suuf su maamam moomoon la, moom moo yilif suuf sa ba tey, nga xam ne ci moomeelam lekk lañ natt it moo ko nattlu, ñañu jox it moo leen di jox. Bu fekkee am na sart yu mu tëraloon, sañ na caa, sañ naa tegi sartam bu fekkee moo ko moom. Amaa bu dee suuf soo xam ne moomu ko nag, suufu jàmbur la ñëw fekk leen ñu defa liggéey mu leen nangu, loolu naggutal, loolu daganut. Waaye li ma xam mooy ndax moomam suuf si wala moomu ko, moo yilif wala yilifut. Bu dee ko yilif daal, lam yilif sañ na caa tegee sartam yoo xam ne ku matal sart yooyu mu jox la, ku matul sart yooyu sañ na koo nangu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj koo xam ne da doon julli julli gudul jullik suba, mu juum ca def ca xunuut, ndax day sujjóot wala déet? Du sujjóot, ndax xunuut am na ci waroom xam-xam yi ñeneen ñuy wax ne danañ ko def ci yeneen julli, waaye ci masab Malik moom dañuy sib def ko ci lu dul jullik suba. Waaye ak ñaan la, te ñaan ginnaaw bu nit ki jàngee Faatiha ko saar ba noppi njëkk muy rukkoo dagan na. Kon moom bu di baaxoo di ko def moom sib nañ ko, sib nañ ko, waaye nag du yàq julli ga, du waral sujjóot it. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ci salaatul fatih, alfatixi lima uxliqa wal xaatimi lima sabaq. Alfatixi lima uxliqa de yor na maanaam bari, bokk na ca mooy ki ubbi li ñu tëjoon ci ay xol yoo xam ne dañoo weddi woon Yàlla, doon ay jaahil, mu dikk woo leen ci lislaam, Yàlla baaxe ko mu jaara ca ba seeni xol ubbi ku ñu gëm Yàlla. Wal xaatimi lima sabaq moo mottali la jiitu woon, ay risaala di fi ji woon, mooy mu ñëw mottali leen, mooy xaatimul anbiyaa wal mursalin, ginnaawam ab yonent dootul wàcc. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku doon liggéey ba réglé, waxtu asaka jot mu réglé, war a génne asaka, waaye nee na am ay bor, boutique bi am ay bor yoo xam ne gisatu seen borom, yaakaaru ne dañ ko fay, ndax su génnee asaka ji mën na cee fay bor yooyu? Déedéet, ndax fay bor yooyu ñoom ña amee bor yooyu ñoo ko war a fay. Asaka ji moom ay néew ji doole ñoo ko moom, kenn du jël alali jàmbur di ko jox ñeneen. Kon na ko jox ñi ko yayoo, mu ñi néew doole. Léegi nag topp ay borom ci liggéey bi la bokk. Saa yu ñu ko fayee baax na, bu ñu ko fayee mu xam ne kon natt bu Yàlla wàcc ci kawam la, waaye du sañee jël asaka ji moom di ko fayee bu fay ko bor yooyu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na Fi ñu nekk bu ñu julli ajuma, nee na bu ñu ñëwee, bu ñu noddee, nit ñi dañuy waxtaan ba julli jot. Nee na nag mu jàppoon ne waxtaan ci waxtu woowu day yàq ajuma. Nee na ab xaritam ne ko nag du yàq ajuma ji, waaye yool bi lay wàññi. Waaw, wax ci waxtu woowu dafa araam moom, waaw, day waral bàkkaar ci boppam, day xañe it tuyaay bay ajuma ji. Waaye duñ wax waa ji ne ko julliwaatal ajuma moom, waaye nag lam ci doon yaakaar di ko ci séentu ci yool moom lépp lay ñàkk. Kon amul solo, ba noppi nag am ci bàkkaar. Wallahu taala alam. Mbokk mi laa nee na ci xutba ajuma, nee dafa gis ñoo xam ne xutba bu njëkk bi dañ koy jàng ci arab, buñ jógee dol koy teg ci wolof. Waaw, am ñoo xam ne xutba bu njëkk bi lañuy jàng ba noppi tekkiwaat ko, door a toog, buñ jógee jàngat arab tekkiwaat ko. Am ñoo xam dañuy jóg rek jàng lépp ci wolof. Muy laaj ba xam loolu. Waaw, xam nga li cosaan ci xutba ci mazhab Malik moom ci arab képp lañ ko war a wax, loolu moo ci cosaan. Léegi nag boroom xam-xam yi mujj yi ñoom ñoo gis ne xutba kat lu jëm ci nit ñi la, mbooloo moo xam ne xam nga ne kenn wala bu ci amee ñu dégg arab li ngay wax ñu néew lañ, waaye nag lii cosaan mooy ñu wax ko ci arab, kon nañ jiital wax ko ci arab, maanaam boole ñaar yëpp wax ko ci arab, bu noppee tekkil ko nag ñooñe ci làkk wañ dégg. Anam ngañ koy defee nag mën nañoo def bu yooyu yëpp bu ci nekk mën na nekk, waaye daal li gën moom mooy faaw na ci arab am. Bu ñu jàngee arab moo xam dañ koy jiital ci rakka bu njëkk, li gënin nag mooy bu ci nekk am arab moom, xutba bu ci nekk am arab, bu njëkk bi bu mujj bi. Benn mu wax ci xutba bu njëkk bi lépp arab, bu ñaareel bi mu wax ci tekki ko ba noppi waxaat ci arab, wala mu def xutba bu njëkk, xutba ñaareel ci bu mujj bi nag bu jeexalee mu teg tënk ko ci arab door a wàcc, wala mu def xutba bu njëkk tekki lépp ci arab door a toog, bu jógee defaat xutba bu ñaareel bi ci arab. Yooyu yëpp ay anam lañ buñ ci def rek ngir nit ñi xam li muy wax la, waaye nag sàmmoonteeg li cosaan, waaye faaw kon mu arab am ci ak làkk wi muy làkk door ca mu door ko ca boole. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne ndax ilimaan bu la doyul mën ngaa jullee sa kër te doo am benn gàllankoor? Waaw, ilimaan bu la doyut di moom moo ci jaaxal. Ilimaan moom du nit ki lay doy, bu doyut ci sharia moom nit ki sañ naa bañ a julli ci ginnaawam, waaye na fekk mu ñàkk doy ci sharia, waaye du ne nit ki mooy wax doyu mu man. Sharia mooy wax sart yoo xam ne kum daje ci moom kooko mat na ilimaan. Bu fekkee sart yi sharia wax daje na ci moom rek, bu jee jiitee ñëpp ñi fa nekk dañoo topp ci ginnaaw. Waaye bul wax ne doyuma yow, du nit ki mooy wax ne ilimaan doyuma, waaye sharia moo naan kii doyut ilimaan, su boobaa nag wari su ko jiital. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na bismillahi rahmaani rahim lan mooy atteem ci julli? Ci masab Malik bii di li ci mashhur mooy dañ koo sib, donte nag am na benn benn ci ñoom boroom xam-xam masab bi ñu koy def, waaye ci masab bi moom li lëng mooy ne bismillahi rahmaani rahim ak a'uuzu billahi mina shaytaani rajim dañ koo sib ci jullik farata, waaye nag sañees na ko def ci jullik naafila. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na soxna su doon sëy ci barab jékki-jékki fay dem ci beneen barab, nee na nekk fa jaaxasoo fa ak geneen góor ba am doom. Mu laaj ba xam atteb sëy boobu ak doom jooju. Waaw, sëy ba dem bu ko borom këram wàccut ba tey sëy baa nga fa, jaar ci mu jaar ci njaalo ba am doom jotewut ak sëy bi dara moom. Ah, doom ji nag bu leeree ne borom kër bi juru ko, nga xam ne jógee na fa ci laablu toog diir bu yàgg boo xam ne xam nañ ne doom mënu fee am, mu am fa doom, su boobaa doomi njaalo la, kenn du ko askan ci borom këram bu njëkk ba, deesu ko askan ci góor gi ñu wax ne moo jaxasoo moom it nag, ndax doomi njaalo deesu ko askan ci ki njaaloo yaayam boobu am ko. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax nit ki bu génnee àdduna lépp lu mu moomoon lañu miiras wala luñ ca mën a jariñoo? Mu ne lu mel ne ab soccu, ab brosse à dents wala ab saabu noonu sangoo te jeexut, lépp luñ mën a jariñoo dañ ko war a miiras. Bu dee loo xam ne ut benn njariñ moom dañ ko war a gas suul, maanaam bagage bu amatul njariñ la dañ ko gas suul. Waaye lépp loo xam ne suñ ko bàyyee ci ko nit dana ko mën a jariñoo daa war a bokk ci lañ miiras, dañ koy xayma xam lu mu toll ñu jaay ko, wutal ko njëg kuñ ko jox ñu xam ne dugg na ci yow. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku doon génne muurum koor am ku ko ameel xaalis mu di ko jox ci muurum koor ma tiirewaale ca loola, muy laaj àtteb loolu. Loolu dëgganut, ndax muurum koor asaka la, mook asaka ñoo bokk, te asaka kenn du ko tiire nit ci bor. Dañ laa sant nga génne asaka ji, waaye doone tiire ameel nga ma nangam, waroon naa la jox asaka, kon tiire naa ko ci, loolu dañ koy tere. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dëkk bi mu nekk ilimaan dafa nekk, bu bisu eid ñëwee jeneen ilimaan mooy ñëw jiite fa, Waaye ilimaan ji ne ci dëkk ba di jiite moom du jiite it. Muy laaj ba xam tabaski bu ilimaan rendee la nit ñi door rend, ilimaan jan lañ ci jublu, ilimaan ji dëkk ci dëkk bi wala ilimaan ji leen jiite? Ki leen jiite it lañ ci jublu. Mu bëgg it moo tax dañu bëgg ilimaan ji bu ñëwee ci jàkka ji day indiwaale am tabaskeem, bu jullee xutba daal di rendi tabaski bi, kenn ku dellu sa kër xam ne ilimaan rendi na. Ilimaan ji leen jiite lañ ci jublu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na kii nga xam ne da doon julli takkusaan, julli ñaar rakka, war a toog taaye, nee na mu jóg indi rakkab ñetteel. Mu ne rakkab ñetteel boobu bu ko defee moom ndax day toog wala day jógaat? Waaw, day bu fekkee ne rakka bi fasu na, nga xam ne rukkoo na ba siggi, day sujjóot ñaari sujjóot, daal di jóg indi rakkab ñeenteel bi. Bu taayaa ba noppi nag, balaa sëlmal mu sujjóot xabla salaam, ndax julli gi manqué na taaya ji ci digg bi, mu sujjóot xabla salaam door a sëlmal. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na bidoo ngi diwlin yi nga xam ne bu ndox jamono yi ndox manqué, nit ñi dañ koy raxas di ci def ndox, waaye nag nee na léeg-léeg cafka gi ak xet gi day jafee dindi. Mu laaj ba xam ndax loolu mën nañu jàpp ak mën nañ cee laab. Waaw, bu dee xet gu jafee dindi day jéggale nañ ko, ak couleur, xet gu jafee dindi ak melo. Amaa cafka moom dañ koy saa bu feeg mi ngi saf leneen moom ndox moom mënta laab. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax nit mën naa takk soxna soo xam ne ab jarbaatama ko jur. Waaw, bu fekkee jarbaat bi lim ci jublu mooy koo xam ne moog yaayam ñoo bokk ndey wala baay wala ñaar yëpp, kon kooku bu takkee doomam day doon koo xam ne danga naan maag maamam ñoo bokk ndey wala ñoo bokk baay wala ñoo bokk ñaar yëpp, loolu dëgganut. Waaw, bu fekkee jarbaat boo xam ne danga naan maag yaayam sunuy nangam bokk nag, booba mën naa nekk. Waaye jarbaatu lenxe boo xam ne yow yaag yaayam nga sa jarbaata yaag yaayam yéen a bokk, moo xam góor la wala jigéen la, waaye yaag yaayam yéen a bokk ndey wala yéen a bokk baay wala yéen a bokk ñaar ñëpp, jarbaat boobu ku soqi koo ci moom mënu ko denc. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne na xasiida ak tawbatu nasuux ndax sëriñ bee ko taalif wala déet? Waaw, sëriñ bee ko taalif. Wallahu taala alam. Mbokk mi wax ne nit ku takk soxna ne ko dinaa la may 500 000, mayu ko ko ba sëy ba tas. Bu fekkee loolu la bëgg wax, dinaa la may moom dig la. Bu fekkee du kenn, bu fekkee loolu mooy can nga nag, kenn moom saa boo takkee soxna boo ko wàccee da nga ko jox can, ndax bu fekkee wàccee nga ko ginnaaw bu ngeen wéetee, can gu mat sëkk nga ko ameel. Bu fekkee ne njëkk ngeen di wéet la, xaaju can la. Waaye nag bu fekkee dañu joxe can ba noppi mu dig ko nag naa la may nangam, loola lu mu diggee te defu ko la, wax lu amul la def. Waaye duñ ko forcer nag, ndax may moom fii jébbalewu ko borom, duñ force may, du wéyal ak may du force. Maanaam kenn du wax ne ko xas diggee ne da nga may faaw da nga war a maye. As gor nag loolu lay def moom. Waaye ci charia nag duñ wax ne faaw nga may ko, ginnaaw da koo diggee woon. Nit dana diggee ba mu yàgg mu génn ci lam diggee woon. Bi ci des it jàpp naa ne sëy baa taxaw mu dig ko dig, sëy baa taxaw mu dig ko dig. Kon bu sëy ba amut day mel ne jërëtu sax nag di jéem a lijjanti loola. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ñaari way dencante yi nga xam ne day mel ni dañoo am gàllankoor ci am doom ci jaar fiñ baaxoo jaar rek, ndax sañ nañoo xëy li mu bëgg a wax boole seeni ndox, nenu ndoxum góor gi ak nenub jigéen ji, ba ëmb soosu ñu dénk ko jeneen jigéen. Loolu la mel ne da la am ñuy def. Boobu nag anam yi bari la, waaye genn ci dagan ci li boroom xam-xam yi saxal mooy bu ngànt amee ba nga xam ne jigéen ji moom day mel ne doo mënta sosu ci biir këmbukaayam, loolu mënu faa sosoo, mën nañoo jël am nenam, jël ndoxum góor gi jaarale ko feneen ba boole leen ba tax si ba sosu gi am, ñu delloo ko ci biir këmbukaayu ji soxna si, nga xam ne kon keneen dugg ci diggante borom kër la ak soxna, seen ñaari ndox lañ boole ba doom ji sosu, ñu delloo ko ci jigéen ji mu ëmb ko. Nga xam dañu leen dimbali rek doom sosoo ci biir soxna si moo ko jafe, ñu fexe ba sosu gi am, ñu dugal ko ci biir soxna si nag mu màgg fa ba juddu. Genn anam googu moo ci dagan li borom xam-xam sax, lu dul loolu dëgganut, ndax lënt lay indi ci doom ji fu muy askanu ak yeneen nag yu ci nekk, caaxaan yi ci mën a nekk, lënt mi ci mën a am. Kon daal na doon man yum borom kër ak nenub jigéen jabar soxna, te it jigéen ji lañ ko ci ëmb këmbukaay jigéen lañ ko dell, lañ ko denc.
Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj doomi njaalo bu baayam faatoo wala yaayam faatoo ndax sañ naa doon. Waaw, doomi njaalo de dana doon yaayam ndax am na yaay moom sharia. Kon bu yaayam faatu woon dana ko donn, bu faatu woon yaayam dana ko donn. Waaye nag ci sharia amul baay, amul baay bu muy donn ci sharia. Bu fekkoonte ne nag loolu am na, kooku amoon doomi njaalo amaat yeneen doomi yoon, bu góor gi faatoo doomi yoon ya ñooy doon. Moom moomu nga xam ne doomi njaalo la, buñ ko séddee itam xam ne doomi njaalo wala ñu ko sédd xam ne doomi njaalo la, jël nañ alal jàmbur jox ko ku dul borom. Su boobaa moom bu ko xam bu ko lekkee lekk ko dëgg. Ñoom njaboot ga nag bu leen neexee may ko ca, sañ nañ ko may ci alal ji ndax ñoo ko moom. Waaye jàppe ko ko war a doon moom, buñ ko joxee alal ci cadre boobu te ña ko ko jox mayuñ ko ko, lekk ko dëgganul ci moom, ndax moom bokkul ci ñu war a doon, ndax amul bàyyi ci sharia. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Wallahu taala alam. Waaw, ñi ko doon miraas doomi njaalo séddu ko, bu fekkee ne ñoom xam nañ ne doomi njaalo ba pare ba noppi ñu séddu ko nag, am nañ bàkkaar ndax jël nañ alal yi nit jox ko ku ko moomul, bu fekkee ne neexul seen borom. Bu fekkee ne xamuñ ko nag, ña ko xam ba noppi nëbbu ko ñooy gàddu bàkkaar ba. Jàpp naa ne doomi njaalo mu ne su ko ñàkk xam ne nga tàmbalee ci ña ko jur, ñoo njëkk ñoo war a xam le ne na leer ne doomi njaalo la. Loolu daa war a leer ci ña ko bu ëllëgee wala mu bind ko bàyyi ko, suñ koy may ci alal ja may ko ci moom may dund la gën sax ci mel noonu. Ku Yàlla nattoo yooyu nattu ku mel noonu mu wutal ko alali boppam la balaa faatu may ko lam koy may moom, waaye bàyyi ko ci biir njaboot gi mu faatu donnal ko jafe-jafe la, ñàkk koo donnal jafe-jafe la. Loolu nag mën nañ caa mucc ci ku Yàlla nattoo loolu mu fexe ba may ko dara, xamal ko ne ko nag lii moo doo ci am ndax ni mu demee. Yooyu jàpp naa ne moo doon gën a leer. Waaye nag ab képp kuy miraas te xam ne kii doomi njaalo la, nga xam ko rek sédd ko, am nga bakkaar ndax jël nga alal jox ko koo xam ne moomu ko. Bu fekkee ne njaboot gi ànduñ ci, buñ ci àndee nag nga xam ne ñoo ne may nañ ko ko moom, loolu dara nekku ci. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj miraas lañ mooy cëslaayam. Am na ci Alxuraan, am na ci sunna Yonent bi alayhi salaam. Islam saxal na ne miraas kenn doyu ko ca, Yàlla ko séddaleel boppam, séddale ko bu leer nañ. Boo demee ci suuratu Nisaa am na fa yuusikumullahu fi awlaadikum, am na ci biir saar ci mujj ga it ñu waxee lu mel ni miraasum kalaala. Foofa la ëpp solo ci lu aju ci loolu leeral na ko. La ci des saxaaba yi ridwanullahi alayhim ñoo ko jàng ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon cëslaayam mi ngi ci biir Alquran, mi ngi ci biir xadis Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mboolem téere miraas boo gis demit ñu koy waxtaan dañ la ko wax ñaare. Masala muñ indi ñi ci ëpp dañ la wax ne masala mi aaya sàngam wala xadis sàngam ca lañ ko sukkandiku ba ne diw war naa doon nangam. Loolu téere miraas yëpp mi ngi ci ñaari ñaar ñaare. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ndox moo xam ne dafa soppiku am xetuk eau de Javel luñ ci def xëy na ngir di ko yéwénal ndox mi ak ndoxum géej. Ndoxum géej moom laab na ndax su xorom si ci nekk noonu la ko Yàlla bindee. Ndox mu ne bu melee na ko Yàlla bindee rek sa gis na ko jëfandikoo ci laab. Ndoxum géej nag saf gi xorom ak noonu bindoo Yàlla ko bind, noonu la ko Yàlla bindee. Kon ndox mu mënees na ko jàppee bu baax. Bu dee ndox yi nga xam ne nag ci forage yi dañ ciy def ay matières yuñ ciy def ngir yéwénal ndox mi, li ci boroom xam-xam wax mooy loola du yàq ndox mi. Waaye day wuute nag bu fekkonte ne yow yaa dem tànq am ndox ca teen ba daal ci jël xelli eau de Javel ci ba mu saf ba jeexital ci ndox mi, bu boobaa moom mënatoo ci jàpp. Waaye ndox mi nga xam ne nag bi nga ciy jot noonu nga ko mën a jot, yow mënoo ko jot te ënt noonu, xam ne fa muy génne fa lañ ko defee. Loolu day mel ne xumaag gi newoon ci tiwo bi, day mel ne ban bi nekk ci ndox mi fi ndox mi balle ànd ak ban wala ànd ak xet, loolu day mel ne daa dëkk ak ndox bu mëntuñ leen tàggale. Day mel ne ndox mi mënoo caa jot ci defuñ ci matière yooyu. Matière yooyu ci def ngir di ko yéwénale ndox mi day mujj mel ne moom ndox a dëkk. Kon ci buntu boobu man ni soo ko jëfandikoo. Waaye bu fekkee nag ndox mu amu ci woon, yow yaa ci sotti ba mu xet ga wala caf ga wala melawa soppiku, subaa nag dootu mën a laabal. Wallahu taala alam. Waaw, mbokk mi laaj ki nga xam ne dana julli farata yi waaye du def yeneen naafila yi. Naafila du farata. Li war ab jullit nga xam ne bu ko defee am tuyaaba bu jaaree yoon, bu ko deful am bàkkaar, mooy farata. Naafila nag lu baax la loo xam ne boo ko deful amoo ci bàkkaar de, boo ko defee nag am tuyaaba. Duñ wax mukk ne ab jullit Na bàyyi naafila yi, waaye nag nañ xam ne du farata. Ginnaaw mi ngi def farata yi moom yépp na mu ko war a defee, kooku jullit tigée nga noonu. Baaxoon na lool nag mu yokk ci naafila yi, ndax aw yiw rek la muy dolli ko la, te ab jullit daa bëgg yiw yi dolli ko. Waaye ñàkk koo def moom du tax mu am bàkkaar, ndax du farata. Bàyyi farata mooy waral bàkkaar. Xëy na nag sàggane naafila bu yàggee ak yu mel noonu mën naa dem ba mu jural ko sàggane farata. Moo tax kon di ko joxe moo gën, moo gën. Loolu daal lañ ciy wax, wallahu taala alam. Waaw, mbokk mi di laaj ci biir njàngaleem sëriñ bi lan moo di sëriñ, kan lañ war a topp ak kan la sëriñ bi santaane ñu topp ko, ndax ak cëriñ dañuy doon la wala déet. Loolu de sëriñ bi leeral na lépp ci jëfum it, wane na ne ak cëriñ du lu ñuy doon, ndax am na ñoo xam ne mën nañoo wax ne ci sëriñ bi la seenu cëriñ tàmbulee. Ba ñu dikkee mu defar leen, yar leen, bañ dooni sëriñ, mu sant leen ñu ànd ak njaboot yañ àndal, la mu def ci ñoom ñu def ko ci ñoom. Kon ak cëriñ ay melo la ak taxawaay yoo xam ne ñu gis ñaare sëriñ bi fi muy tudde baatub cheikh bi fi di sëriñ ci mbind mi, ñaare néew na mu tudd ko yam ci sëriñ. Day wax rek maanaam melo ya, cheikhun kaamil, cheikhun murabbi lay wax, wala melokaan yi lay tudd, cheikhun jama, fa kullu man adima cheikhan murshida, nga xam ne murshid melokaan yooyu daanaka gis néew man boog gisuma fu sëriñ bi tudd ne sëriñ rek yam ca, waaye dana leeral nuy mel. Murshid lay doon, murabbi lay doon, yaquudu bil ilmi wal ibada, day wommate ci jaamu Yàlla. Gis nga ci tasawudu saxaar ba muy dénk gone yi ku ñu war a àndal, walazimu man la yazaalu aabida li rabbihi ila hudahu qaida, aabid qaid. Day mel ne bu ñu doon tënk sëriñ bi, ab sëriñ fi moom mooy koo xam ne aabid la, qaid la, jaamu ko tub Yàlla la. Te jaamu Yàlla balaa mën a wér nit ki day xam ne ni jaamu. Kon boroom xam-xam buy jëfe xam-xamam ba noppi nag di ca wommat ñeneen, nekk qaid, nga xam ne saa boo dikkee moom dana la teete, wommat la, jàpp ci sa loxo, ñoddi la ba fa mu jëm mu yóbbaale la fa. Kooku moo def sëriñ, kooku la ñu war a topp. Kooku nag amutu sant, amut askan wu bokk, aw melokaan la woo xam ne ku Yàlla dimbale ku ne mën na ne mel, ak foo mën a bokk ak foo mën a dëkk. Te loolu feeñee ci jàngale sëriñ bi. Ñu daje ci ronam bari na ci ñoo xam ne kenn xam mënta wax fi luñ bokk, te yëpp di kilifa cosaan. Xëy na nag àdduna day wax mu yàgg, nit góorgóorlu ba doon dara, jóge fi bàyyee ko njabootam, njaboot ga buñ xamul jàpp ne ndono la lu ne ci seen deret, fekk nekku ca. Buñ sàgganee tuuti rek mën naa dem ñeneen jël ko. Te loolu xam nañ ko ci histoire. Kon nañu xam ne ay melo la yoo xam ne mën nañ ko joxe ci misaal. Sëriñ mag bi radiyallahu anhu, wax ju siiw jooju nga xam ne moom la waxoon sëñ Modou Moustapha ak sëriñ Fallou ak sëriñ Massamba ak sëriñ Mor Rokhaya Bousso, ne leen awma doom, awma jarbaat, awma rak, awma noonu ñu wax, du ma nijaay kenn, du ma bàyyi kenn, du ma rak magi kenn. Da doon jàngale ne pas-pas moom deret du ci boole nit, pas-pas deret du ci boole nit, pas-pas a ciy boole nit. Kon ñëw nekk xadimu rasul, Abdullahi wa xadimu rasulihi. Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba moom am nay bokk am lépp, waaye xadimu rasul moom, Abdullahi wa xadimu rasulihi, léegi ab liggéey la boo xam ne ku nangoo bokk ci liggéey ba yaa ci bokk. Kooku nag foo mën a dëkk, foo mën a sant, boo dikkee doom nga, doomi ruux nga yoo xam ne fañ jaarale doom yi lañ lay jaarale, doomi ruux. Loolu mooy boole ci pas, mooy boole pas-pas. Loolu mooy li nga xam ne moom lu mat a bàyyi xel la. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj lépp ci banque nga xam ne day am ay intérêt bu ci tegu, dagan na wala daganut? Loolu dafa xaram. Jullit dafa xaram muy jëflante ci riba, di leb te booy fay teg ci dara, dafa xaram moom. Kañ lay dagan mooy lor, bu lor amee nga xam ne pexe amut, maanaam daal liy tax nit sañ a lekk medd, li xiif bi tax nit ki sañ a lekk medd, lu mel noonu ci àdduna bu amee, bu am dana tax nit ki sañ a leb ci banque. Masalan tey sës na ngir mu dund, li mënta ñàkk ci dundam, leb rek mooy tax mu mën ko am. Te leb googu banque buy def riba rek moo fi nekk, mën caa leb. Su boobaa ngant la ci moom. Waaye fii beneen pexe ngi am, waaye ngir sam commerce yokk wala mu gën a dox, yooyu du ngant mbokk yi. Waaye lor ak aajo bokkuñ. Lor mooy tax ñu sañ a def la ñuy tere. Ab darura tubihul mahzura la ñuy wax, waaye du aajo. Léeg-léeg nga am aajo woo yokk sa xaalis wala aajo woo gën a doxal sa commerce.
Loolu du lay wu tax ñu sañee lépp ci banque moom. Waaye bu dee ba sës nag nga xam ne bu ko defut dana lor lor ju metti mbaa sax ak alku mën ko ca dikkal. Anam gu mel noonu lañ daganale lekk medd, ci lañ daganale it lekk ci banque wala yu mel noonu. Subaa nag ñi la lebal ñooy gàddu bàkkaar bi. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne ndax nit sañ naa jëf jublu ci ak cant? Waaw, loolu am na aaya sunu borom bi wax ne i'malu ala Daawuda shukra. Lu bari ci tafsirkat yi noonu lañ ko firee, jëf leen yéen ñooñ Daawuda ngir sant Yàlla. Maanaam day mel ni jëf yi kon da nga koy sant Yàlla, ndax sant Yàlla xol da koy def, aw làmmiñ di ko def, ay cër di ko def. Xol bi mooy na yëg ne xéewal gi ci Yàlla bàyyi ko, nangu ci xolam ne du ngóoraam, du pexeem, du sansam wala nangam, Yàlla ko baaxee xéewalam. Bu dee làmmiñ nag mooy mu wax alhamdulilah, sant Yàlla, gërëm ko ci lim ko defal. Bu dee cër yi nag mooy jëfandikoo xéewal gi ni ko Yàlla bëgge, li tax Yàlla jox la ko, xéewal gi nga def ko li tax Yàlla jox la. Bu la Yàlla joxee cawarte, jox la wér-gu-yaram, kon bëgg na nga jaamu Yàlla. Kon booy julli jublu ci sant Yàlla. Léeg-léeg nga gis koo xam ne xéewal da koy dikkal mu rot sujjóot, li ñuy wax sujjóotu sukkur. Dégg nga, jëf yu baax yëpp boo ko defee jublu ci sant Yàlla ci lim la bind, may la man ak tal, su boobaa it lu ñu nangu lay doon insha allahu taala. Kon des na jëf jublu ci sant Yàlla. Wallahu taala alam. Mbokk mi di laaj lu mel ne ci bitim réew, jàkk yi nga xam ne ilimaan day julli ba noppi am ñeneen ñëwaat dafaat sàppiwaat di julli. Loolu du bitim réew rek, am na fii ci Sénégal it. Bu dee ci mazhabu Malik, jàkka joo xam ne am na ilimaani ratib, mooy ilimaan joo xam ne mooy jiite waxtu yi, foofa dañuy tere julli fa julli mbooloo ñaari yoon. Su imam xasee ñëw ci waxtoom ba julli julli mbooloo, ku ñëwati da ngay def julli yow kenn. Soo bëggee julli mbooloo da ngeen di génn jàkk ja. Loolu mooy mazhabu Malik. Waaye nag da ciy génne jàkka yi nga xam ne amut imam ratib ci sax, lu mel ne jàkk yi ne ci marché yi léeg-léeg ak jàkk yi ne ci mbedd, nga xam ne mbooloo mu agsi rek taxaw julli. Ñooñu moom ñu ñëw mën nañoo ànd def mbooloo julli. Xëy na buñ delloo ci xikma bi tax ñu di ko tere it, mooy buñ ko defee benn dëkk, jàkk ji mën naa ilimaan yu bari. Dëkk jàkk dañ ko def ngir boole nit ñi, waaye defuñ ko ngir tàggal nit ñi. Te bu maye woon lool rek, am na ñoo xam ne buñ xasee meer ilimaan mën nañoo bàyyi ba ilimaan julli bu noppi, ñu daal di fulaat wutaat seen kër nit koo xam ne saa bu ilimaan sëlme la ñoom ñu door ñëw julliwaat. Loolu tax ñu di ko tere. Moo tax am na ci fuqahaa yi ñuy wax ne bu dee gan moom, ay gan yu ñëwoon ci dëkk bi romb, donte jàkk ji am na imam ratib, waaye yéen ay gan yu jaar di jàll ngeen, atte boobu laalu leen, man ngeen a julli seen julli mbooloo. Waaye ñu dëkk ci dëkk bi nag, xam ne bu noddee ñu war a mën a ñëw, ñëwuñ, bàyyi ba imam julli ba sëlmal ñu door a ñëw, ñooñu dañu leen tere moom. Ndax li taxoon jàkk jóg mooy boole nit ñooy du xajale leen. Waaye jàkk yi nga xam ne nag xaw ma yooyu muy wax ci yooyu la, ci jàkk yi mbedd la nekk wala jàkk yi daanaka daal amul ilimaan ju sax, foofu moom mbooloo yi ñëw mën nañoo def julli mbooloo, kenn jiite leen. Allahu taala alam. Waaw, mbokk mi laaj ndax nit ki sañ naa jëf ay jëf ba noppi addiyal ko nit. Loolu ci masala yi am na ci yoo xam ne moom wuute amu ci, lu mel ne sarax ak ñaan, yooyu moom wuute amu ci ne nit ki sañ na koo def yéene yool ba nit. Am yoo xam ne nag wuute amu ci, dañ koy tere, lu mel ne jëfi xol yi. Jëfi xol yi moom kenn du jàppe ak ngëmam mu ne sama ngëm def naa ko addiyee nit. Bu dee jëf yi ci des nag wuute am na ci. Yooyu ñu wax ne dagan na, am ñu wax daganut. Masalan tey mu def lu baax, jël tuyaaba ja addiyal ko nit, ndax nit moom tuyaaba am. Lu mel ni jàng Alxuraan masalan, li nekk mashhur ci mazhab Maalik nag mooy dañuy tere moom loolu. Donte nag am na ci mazhab bi ay borom xam-xam yu wax lu safaanaw loolu, daganal ne manis naa jàng Alxuraan yéene yool ba nit. Su waa nag da ngay jàng Alxuraan ñaan Yàlla nangu ko. Yow yaay jàng, waaye doone diw laay jàngal, waaye da ngay jàngal sa bopp ñaan Yàlla nangu la yool bi te joxal la ko adiya ki nga ko bëgg a jox. Su boobaa it jëf yu baax yépp day dugg foofu. Kon ñu kese ñaa def lu baax, aw yiw, julli, woor, def lu baax daal, yiw yu baax yi nga xam ne yu ñu yaakaar aw yiw la, ñaan Yàlla nangu ko te tuyaaba ja mu addiyal ko mbokkam wala kum ko yéene. Loolu am na ci borom xam-xam yu ko daganal. Te xam naa buñ delloo ci maqaasidu sharia it nag loolu la gën a jege, ndax ginnaaw am na ci jëf yoo xam ne sañis na koo jëfal nit, donte nag mazhab bi moom wet googu daa mel na ci taral la ci gën a jëm. Bu dee ndax nit sañ naa wax bu soobee diw, Waaw, loolu de Yonent bi da ko tere woon. Nit daa tere woon sax rek macha allahu wa shaa fulaan. Am na xadis bu wax ne bu leen wax mukk macha allah, taqulu macha allahu wa shaa fulaan, walakin qulu macha allahu thumma shaa fulaan. Ngeen wax dara bu soobee Yàlla topp, waaye bul ne bu soobee Yàlla ak. Mel ne mas naa dégg ko ko wax, mu ne ko ndax dangay ma def ma nekk ndendul Yàlla. Am na xadis beneen boo xam daa wax ne nit daa ñëw ne ko macha allah wa shi'ta, lu soobee Yàlla te soob la, mu ne ko ajaaltani wallaha adlan bal macha allahu waxda. Ndax rek mooy def ma ne maa Yàlla ñu yem, déedéet, lu soobee Yàlla rek mooy am. Kon mu mel ne li gën mooy jaam bi wax macha allah bu soobee Yàlla. Bu ci bëggee teg leen nag ndax bu soobee Yàlla topp mu soob diw, waaye bu mu wax sax bu soobee Yàlla ak. Kon jékki-jékki ne bu soobee diw kese kese moom loolu daf dañ koy tere moom. Wallahu taala alam. Waaw, mbokk mi laaj nag ndax jox nit aw jiw ne ko bayal bu ñoree ñu seddoo. Waaw, loolu xam nga daa bokk ci yi nga xam ne yu lislaam daganal ngir aajowoo ko ni aajowoo la. Day mel ne li cosaan moom yooyu yëpp dañ ko doon tere ndax lu ci nekk lu wóor a dee ngi ci, waaye nag aajo la moo tax mu daganal ko. Nit ki sañ naa wutu jiwu jox nit, jox ko jiw, mën na ko jox jiw, jox ko suuf, jox ko jumtuwaay, ne ko bayal ñu seddoo. Wala sax mu wut jiw, wut suufam, kii bi liggéeykat bi indi ay jumtuwaayam, wala sax liggéeykat bi moom liggéey dong lay féetewoo, ñu juboo ci bu ñoree nu ñuy séddoo tool ba. Waaw, nangam pour cent yi ngay moom, kii moom nangam, ñu waxtaan bu juboo ko, loolu dagan na. Waaye bu Yàlla dogalee mbay ma gàntu it nag, pertement ga ci seen kaw la ñoom ñëpp, duñu wax nag faaw da ngay fay. Loolu moom ni ko lislaam daganale mooy noonu. Bu bénéfice amee ngeen bokk, waaye bu aw musiba amee it daal seen kaw yéen ñëpp ngeen bokk. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ki doon jàpp ba noppi dem julli, ginnaaw bu mu jullee ba sëlmal nag la fàttaliku ne am na cër bu mu raxasut. Bu fekkee ne cër boobu ci farata yi la bokk day, te jàpp na fi julli fi toog door koo fàttaliku, day dem raxas cër boobee, yéene ca mottaliwaan jàpp mi, te dem baamuwaat julli yam njëkkoon a julli. Bu fekkoon nag jot a julli, nga xam ne dafa jàpp rek fàtte cër bi, dugg ci biir fàttaliku ko, kon bu dikkee day raxas cër boobu àggalewaat jàpp mi, door dem julli. Naka noonu ki fàtte ab diggante it noonu, bu fekkee diggante boobu ci tànk yi ni mu ko waxee wala loxo yi la, xam ne barab bu farata la, raxas ko farata la, saa yu ko fàttali ko moom cër ba rek lay raxas, cër ba rek lay raxas, waaye nag yéene ca mot li jàpp moom, waaye nag day baamu julli yam njëkkoon a julli moom, ndax dañuy jàpp ne julli gi kon jàpp moom matutoon. Bu fekkoon sunna la la fàtte, la fàttaliku liñ cër bi mu waroon a kii sunna rek la, su boobaa da koy def, da yéene mottali ko bu fekkee ne bëgg na caa julliwaat. Waaye bu fekkee julli ga du yàqu moom, du baamu julli ga, te it na la ko def su fekkee ne njàpp mi da cee bëgg a julliwaat geneen julli. Waaye su fekkee ne njàpp mi daa bëgg bu julli gi ñëwaat geneen julli ñëwaatee mu jàppaat, kon du jar mu koy def sax. Wallahu taala alam. Mbokk mi di laaj yi nga xam ne day yàq julli, wala moom xam naa ne tontu ko ci yu mel ni dana jafe, ndax ab dars loolu bind la laaj, dars bu ñuy jàng la moom, loolu moom dañ ko war a tëralu. Xëy na rek danañ ci junj yenn, ndax yu bare bare la, mën na 20 nangam ci li mu yenn borom xam-xam yi. Bokk na ci firi yéene ji, naa kabar yéene julli dem ba ci biir mu jàppe boppam ku yéene ku julleetut. Bokk na ci bàyyi ab ponk te tey ko, bàyyi ab ponk te tey ko, ponk yi nga xam ne ponk julli la, lu mel ne rukkoo ak sujjóot yu mel noonu, mu bàyyi ko te tey ko, bu ko defee julli ko yàqu na. Naka noonu mu lekk ci biir julli mbaa mu naan te tey ko, mu néew néew, bu ko defee julli ko yàqu na. Naka noonu ci biir julli mu wax te tey ko, te wax ja jëmul ci luy defar julli, nit nuyu ko mu fay ko, wala mu tontu nit ku ko laaj mel noonu, su ko defee julli ga yàqu na.
Yu bare bari la yoo xam ne julli nag bu yàqoo yàqu na, mooy da ngay tàmbalee julli. Bokk na ci it sart julli yi nga xam ne sart yi tax julli wér, bu ca bàyyee benn ci lu ngànt julli ko day yàqu. Lu mel ne yéreem takk sobe mën koo dindi te dindiwu ko. Lu mel ne mën a jublu xibla te jubluwu ko, fàttewu ko, daa lànk jublu neen, bu jullee julli googu baaxut. Naka noonu mu mën a suturaal awraam, am yére yum sol ba noppi dafa yaram neen julli awraam feeñ tam tey ko, julli ga yàqu na. Yooyu daal yenn la ci, waaye yooyu moom li gën jàpp naa ne dem tëralu ko yow, ndax ab lu ñuy jàng la moom. Xëy na nag ma ne fii mel ne yi moom bu amee lenn lu ko lu lëcc ci biir loolu wala lu ko ci jaaxal ma des na ko tontu, waaye lim yi nga xam ne yëpp day yàq rek loolu ab bind la boo xam ne jàpp naa ne waxtu wi du ko laaj, du ko mën a matale. Jërëjëf. Mbokk mi di laaj ab gàtt bu nàmpoon, mbote mu nàmpoon ci ab kël, mbote bu nàmp ci kël bu dara nekk, donte sax ñi wax ne jàpp ne kël bu sobe la, nga xam ne soo ma doon sobe, su loolu amoon moo ginaar yi lekk sobe ñooy am. Ginaar bu lekkee sobe taxut yàpp nekk yàpp wu araama lekk, ndax ñam saa bu duggee ci biir ni day soppaliku. Kon yàpp wi lekk sobe du tax yàppam nekk sobe. Te sax kalbu moom soowam nekkul sobe. Kalbu dañoo sib ku ko lekk, waaye soow mi nekkul sobe. Ay yi bàyyi ko ci moom dara du ci sobe, ñenn xëyit yaag lor yaag yooyu noonu, bu yuutoon ci ndox it ndox ma du sobewu. Kon soowam du sobe. Kon nàmp ko du tax mu nàmp mu lekk leen yem. Ba ci ñuy wax ñi am ci yeneen ngir yi nga xam dañuy wax ne soowum kël boog yooyu sobe la moom, ñooñu ba ci ñooñu sax bu ca xaj bu nàmpalee am xar mi ngi mel ne rek lu lekk sobe. Loolu mën yi dañ koy def, ginaar dañ koy def bare bari, waaye du tax nag ñu ne ginaar gi sobe la. Xëy na su boobaa danañ ko raxas boobu buñ koy jëfandikoo, waaye nag du tax mu nekk sobe. Kon am xar nàmp ci ab kël bu amul jeexit du def. Am na nag ci borom xam-xam ñu wax ne bu demoon ba àgg ci soo yàpp yi di saf yàpp xaj, suba nag la gën moo ñu bàyyi ko, ndax suba it la gën a sore mooy yéegal ko ci àtteeb kalbu, mooy kalbu dañoo sib ko lekk buñ ko rendee. Allahu taala alam. Mbokk mi laaj ne dafa am ñaari soxna jotee kenn ki te fekk moom aye, mu génn ñëw fekk mu tëj buntam, nee na mu woo ko jotu ko, mu fëgg ko wuyuwul, mu dem fanaan ca keneen ki ayewul. Waaw, loolu mu wax de bu fekkee ne fëgg na ko ubbiwut te amut feneen fu mu mën a fanaan, bu fekkee ne mën naa fanaan ci biti du ko añu dara, daa war a fanaan ci biti moom. Waaye jigéen ji ñàkk ko ubbil du layu mu war a dem fanaani ca beneen soxna ba. Allahumma day ko wax biti boo xam ne bu fa fanaanee lor, xam ne faaw lor am ci, subaa nag sañ naa fanaan ca ka ca des, waaye nag subaa fanaan dong lay doon, bu sañ a jotee moom. Ndax doonte mën naa jàpp ne kee tëju daa tooñ, waaye tooñ gi mu tooñ du ko xañ ay àqam, moom ay gi, moom ay gi, kon deesu ko xañ. Fuqaay dañuy wax ne bu aye woon am ngànt wéradi du tax nit ki sañ a jël ak ayam bi ko jox keneen. Bu tëjoon buntam it te nga mën a fanaan ci biti, da nga war a fanaan ci biti bu fekkee lor nekk, bu ci lor nekkee nag sañ ngaa fanaan ni fa ca des, waaye nag fanaan kese maanaam fa lor ja yem lañ ko yemale. Lori fanaan nga am, kon lori fanaan ci nga war a yem, boo fa tëddee it bu leen seq leneen. Loolu la boroom xam-xam yi wax ci masala mu mel noonu. Wallahu taala alam.
وهب لنا مكارم الأخلاق مع تاكب بلا سقاق ويرتقي لنا يوقر الكبير واجعل كبيرنا يهين للصغير.